بلا مناي ولا انتهاء، حمدا لربي خير مربي أكرم قلبي بالاعتداء له شكري بلا كفر وهو النذير بالفداء له جرابي بلا اضطراب لا غضب ما
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci seeni tur, di leen nuyu ci seeni sant, di leen sant. Tey nag nu dikk fii ci Louga, kër Mouhamadou Binta Lo ci quartier Altieri. Tey ci bisub gàmmu gi, daayira bu mag bi di ay ak njaboot goo xam ne gi danoo ànd nekk benn di liggéeyal Serigne Touba, waaye nekk ci gannaaw Serigne Cheikh Aliou ci liggéey bu mag bi muy liggéey te jiite ko ci oxy organisation Khadimal Moustapha pour la solidarité islamique. Benn ci liggéey bi di rajo bi nga xam ni moo bokk ci daara ji, tool bi, liggéey bi, muy daara ji di jant bi ca Touba, tool bi di ceneer ca Ndakaaru, liggéey bi di leer gi ci Louga. Benn pàcc bi nga xam ne moo nekk Louga ànd ak sëñ bi tudd di xaawu leer gi, ñooy jébbale di jébbal seenub liggéey tey jii ci bisub gàmm gi nga xam ni at mu jot sëñ bi day ñëw fii ci Louga, bokk ko ak waa Louga, di ko fiy taxawee, di ko fiy taxawu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di ñaan suñu boroom yàggal jotaay bi, di ñaan suñu boroom guddal sa fan, yokk sa wér, ba lépp li nga xam ne yéene nga ko liggéey ci lislaam bi, yéene ko liggéey ci sa toolu maam bi, suñu boroom dogal nga àggale ko sa sago te fekk ko.
Noo ngi lay nuyu te di la ziyaar. Gannaaw ba nu jiitalee ci nuyoo bi ak ziyaar bi sa mbokkum bopp ma, sa waajur wa, Cheikh Muntaxa Mbàkke, ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu. Sa soppey bopp yi nga xam ni ñooy ñi ñuy wax daara ji, tool bi, liggéey bi, te ñu féete fii ci section Louga, ànde ko ak sunu mbokki bopp yi nga xam ne ñoo fare Ndakaaru ak ñi nga xam ne ñoo fare Touba ak dëkk yi ñu ko yàgg àndal. Seen njaboot gaa ngi nii, ñii nga fi gis muy góor ak jigéen, ñii sol ay laxasaay, ñennat ci ñoom soluñu ay laxasaay, ñoo baaxoo aadawoo soppoo def ko farata ci ñun, def ko muy loo xam ne waajib la ci ñun. Yoor yooru gàmm gu ne ñu ñëw dundal kàddug Sëriñ Tubaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salli alal baabu nahim saaka siraatal mustaqim, waaye muhammadun xayrul amin.
Saa yoo dugal sa loxo am loo génnee. Doon na wax ne ma xaaba man istaxaar wala nadima man istasaar wala aala man iqtasad. Képp koo xam ne lu muy bëgg a dugg dana ca tànnaloo Yàlla suñu borom, du échec mukk te la muy dugg. Képp koo xam ne dana diisoo balaa moo jëf, du rëcc mukk la muy jëf. Xam ne nag bari na ay mbir yoo xam ne nii tey santaane wuñ ko fenn, te ñu bari ci nit ñi ñu ngi koy def, tey tiituñu, jàppuñ, deltuwuñ ginnaaw, yaakaaruñ ne dara la, te benn bu ne ci yooyu nit dem na ca sawar. Kon muy lu mat a tiit, mat a daw.
Mata ñaan Yàlla, képp koo xam ne Yàlla dimbali na nga am kàddu koo waxee, loolu waroo ca noppi, da ngaa war a wax ba ñëpp dégg. Ndax nit ñi ñu ci bari lenn dañ koo tàmm, tàmm koo xam ne mënatuñ koo baax. Ñenn ñi dañoo yaakaar ne baax na te baaxul. Ñenn ñi ñoom dañoo gis ñu ca dugg rek ñu dugg ci, ñoom xamuñ ca dara. Kon nag dana jaadu ci képp koo xam ne Yonent bi sa royteef la, ngay dimbali xeeti doomu aadama yooyu.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di boroom guddi gi ak boroom bis bi, di sant Cheikhul Xadim mi nga xam ne moo tax ñu xam ko, moo ñu ci dëggal, moo ñu ci boole. Di siyaare ñi ngànk diine lislaam yépp ci Sénégal, di xulafaa yi nga xam ne ñoo jiite tariixa yi, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbakke mi bokk ci ñoom, Yàlla guddalu fanam, wéral ay cëram ba liggéey bi muy liggéeyal Xaadimu Rasuul mu eggale ko ak xulafaa yi itam la leen mag ña bàyyee woon, ñu eggale liggéey bu sell bu tedd boobu nga xam ne lépp dafay dellu ci tabaraka wa taala. Di sant képp koo xam ne teew nga fi ci fan yi ngir waajal bis bu tedd bi ñu jagleel ko ku màgg kii nga xam ne sunu Boroom moo ko tànn, tànnal nu ko, muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di bég lool ci defin wi, ci jëfin yi, ci waxin yi, ci nekkin wi, lépp di lu rafet, di aw yiw. Ñuy sant bu baax bokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ci dugal seen loxo. Di sant waa Kër Madou Binta bu baax ak daayira bi, di ñaan ñu jottalil ma sunu cant ci bokk yépp. Gis nañ coono yi, gis nañ yitte yi, gis nañ jàppin wi ñu jàppit kër gi ak jàppin wi ñu jàpp. Xam nañ ne kër gi àjjuma june ñu wàccee fi kaamil, te loolu lu am solo la. Nu nekk fi ak nu bañ fe nekk lañu yemal. Ñu ngi koy saytu di ko toppatoo. Di sant bu baax itam mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi. Kenn demul ñu des, ndax ñu sellal lañ, ñu rafet lañ ay jikko, ñu rafeti jëf lañ, ñu ànd ak cofeel lañ ci li ñuy def te Yàlla rekk tax. Kon noo ngi leen di sant bu baax. Di sant ñuy bàyyikoo Tuuba ci daayira Majmahun Nurayni ak fu ñu fa mën a bàyyikoo, ak ñu jóge Ndar ak dëkk yi wër Louga yépp, nit bàyyikoo na fa, ak gan yi nga xam ne ñëw nañ fi teew fi tey, te ñu man cee ràññee sëñ Bay Sarr Sénégal Tour ak sëñ Sayar Njaay Njare, sëñ Aliou Diop ñoom, sëñ Jabal Guèye, sëñ Omar Guèye ak ñu bare bare bari, sëñ Momar Lo bàyyi ko ci dëkk bi ak ñu bari. Kon alhamdulilah, noo ngi leen di ñaan suñu Boroom, ñu ngi koy ñaan mu yokk leen tuyaaba. Guddi gi nag nii rekk la ñu koy defee, jëmee ko ci tedd ki nga xam ne Xaadimu Rasuul moo yoroon xalimaam, wéeru ci moom, jaar ci moom, di liggéeyal sunu Boroom tabaraka wa taala, mu jaral ko lu ne ba mu may ko lii tey mu am. Ndax Yaakaar naa ne Sëriñ Tuubaa li ko suñu borom may, kenn ku ne teg nga ci sa bët, boo xippee gis, boo lambee daj. Bind na bàyyi fi, nettali nañu dégg. Kon nag li ñu war a def rek mooy topp joxañam boobu ak fépp fu fi waay nekkit te aju ci meneen magit. Loolu it lu yellu la ci yow, ndax lu baax rek lañ fi nekke woon. Kon nag sëriñ bi bind na bàyyi fi. Wax ji yéen a ngi ko doon nettali léegi baax a baax, muy wax joo xam ne lépp da ko wéer ci sunnas Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci alquran karim, wéer ko ci addis yi, muy lu am solo. Kon bu jamono demee ba nga xam ne jafe-jafe am na ci wàllu gune, ndax lépp lu nëbb woon pexey machine fexe na ba génne ko ci bitti, fexey ñi nga xam ne dañ fee wàll si xëy na ci bitim réew jóge fi ak seenu xereñ ci wàllu ga ñuy gëstu ci wàllu googu, fexe nañ ba yor machine yu xereñ yoo xam ne kenn ku ne yaa ngi ci gis sa morom, yaa ngi cee def la nga bëgg ci waxtaan, nga xam ne daanaka mën naa nekk ne xal la woo xam ne bu la neexee jariñoo ko, togg ci, tàngal ci ndox, jariñ mu nekk sa njariñ. Bu la neexee itam, bu fekkente ne lii ngeen doon def léegi, njàng mi bokk na ci li gën a mën a defar jamono, ndax ñu baree bari bokkoon naa ci de ci ñaawoon ñu ñaawoon njort ci nii jamono doxe, ci ñàkk yar, ñàkk kilifa gi ñu seetlu ne machine yu sew sewaan yi di dugg ci poos indi na ko ci réew mi, wala boog xeeti njàngliin wu fi am woo xam ne dëppoowul ak suñu cosaan ak suñu aada, nga xam ne dañu ko imposer, dañu ko forcer, muy système scolaire bi nga xam ne dañu ci nàmptal, mel ne gone gooy jox meew te xam fa muy jublu, di ko jox ay meew waxtu wu mu toll ci dundam, nga xam meew ma ngi koy nàmpal ngir nga mën a ni ñuy def ban, ni ñuy def ndaa di ko ci tabax, ñu tabax ci sa jikko ca wàllu googa. Xam nañu waxtu wu ne lañ cay jëfandikoo pour modèle la, waaw, ba nga xam ne nañ ko bëggee rek noonu ngay mel. Daanañ ko wax ci ay étape ci njàngale mi, loo xam ne dëppawul ak suñu aada, dëppawul ak suñu cosaan. Ko defee ñu daal di koy jël, defe na ñoom la nekk ca xew Europe, bu ñëwee mën nañ ko appliquer fii. Fekk yow lépp noteel la ñuy wut ci yow, ak njaam la ñuy wut ci yow, këf sam xel la ñuy wut ci yow, këf la yow ci sa bopp la ñuy wut ci yow, réeral la, lëndëmal la say mbir, loolu la ñuy wut ci yow. Fexe ba tàmmloo leen seen bopp te duñ la bëgg a nekk yow. Fexe ba nga weddi la nga nekk te doo leen nekk benn yoon. Loolu dugg na ci réew mi ba xóot ci lool lool. Kon loolu bi ñu ko defee, domination la bu metti boo xam ne boo gisee leneen lu safaan ak loolu sax, daanaka yow la cay jëm ci sa njariñ day mel ne da ngay jóg pour xeex ko, fekk dañ la caa tabax ca wàllu googa te xamoo ko te yëgoo ko. Ak fiir la guñ la def, dugal la ca biir goo xam ne doo gis leneen lu dul fa nga ne, fa nga toll rek ngay gis. Ko defee ñu jekku la jekku goo xam ne indil la machine yi nag ne la melal nii, fekk melal nañ la noonu ba noppi, tàggale nañ la ak sa aada ak sa cosaan, tàggale naa la ak sa baaxu maam. Te baaxu maam ya kat lu amoon solo la, moo nu jigoon. Kon bu jamono tolloo foofu, defe naa ne nii ngeen def demoon na ci ginnaaw ba gënoon na fee tar, waaye noo ngi gën a rafet njort ci xale yi, ndax lépp loo xam ne ñi ngi koy yàq Ndax am na façon pratique boo xam ne mi ngi yàq jam, mi ngi yàq réew mi ci média yi, yàq bu métte métte métti. Ndax bàyyi ba jant so, nga bàyyi ba kenn ku ne wóor na njaboot gu ne ñëpp ña nga toog jàkkaarloog petit écran, nga toog magum jëm di wax ak sa moroom, di wax lu bon, di saagante, di ne ci xuloo. Xuloo lañ xewal, xuloo rek tudde ko débat, te loolu du débat. Débat da ngay wax lu am njariñ, wax ca sa xalaat luy yokku, keneen ko wax ca xalaatam luy yokku, ngeen seet nu ngeen ko tënkee ba lépp ngeen def ko say ne ko bëcc mu jur lu rafet. Waaye débat du saagante, du xastante, kenn ko ne seet la gën a ñaaw ci sa moroom nga def ko. Loolu bu ñu ko defee, xale yi nga xam ne ñoo fi nekk di ko seetaan, te bu bët setee la ñu gisoon la ñuy foyee, xale yooyu pour nga baaxal leen dana jafe. Waaye day mel ne xale yee leen di bëgg a baaxal léegi ci ñi nga xam ne nangu nañoo topp ci lii ngeen def léegi, wër def kuréel jàkkaarloo, kenn ku ne jàkkaarloog seen moroom, sa moroom, ngeen def mbooloo, kenn ku ne na ngay xoole sa moroom, ngeen tiim njàng moo xam ne ku fonkoon Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko bind, bàyyi fi, bind ko ci moom, te lépp di alxuraanu karim, lépp jaar ci siraatu mustaqim. Kenn ku ne na nga jàkkaarloog sa moroom, noonu nga koy yéenee lu baax, noonu nga koy yéenee lu baax ci wax, noonu nga koy yéenee lu baax ci nam war a nekke, noonu nga koy yéenee lu baax ci yéene, noonu nga koy yéenee lu baax ci ànd ak moom jëf, ndax yéene ngay ànd def lu baax, noonu nga koy yéenee jàkkaarloog moom jox ko sa bopp, ndax yéen a bokk lu ngeen di def. Kàddu yi ñooy tolloo, yéene yi ñooy tolloo, jëf ji itam des koy tolloole ca waxtu woowa di ko méngale. Kon loola kon mel na ne ay ruu yuy gise lay doon ci waxtu woo xam ne yéen a ngi jàng. Loolu lu ko gën a mën a yar doomu aadama, mën a yar ruu ba mu tàmm aw yiw cig àndandoo, cig booloo, loolu lu ko raw amul. Te loolu mi ngi bëgg a raw ci law ci réew mi. Da nga daan dem ci dëkk milieu boo xam ne ñii saagante ci télévision yi, xastante ak xëccoo, te mënuñoo mucc ci ñaari yëf, mooy am poñit ak daraja. Donc la ñuy wut. Waaye am nañu leen rëcc, seeni doom a ngi leen di rëcc, Serigne Touba ngi leen di jël, ñuy def ay kuréel ca fa nga xam ne li ñu daan wax ay fils à papa lañ doon, nga xam ne lañ daan tàmm mooy di def yoo xam ne naka sudul noonu la. Léegi ña ngay sol seeni baylaat, amuñ ci benn complexe, di def ay kuréel. Loolu wax dëgg Yàlla luñ mën a rafet njortu la ci ëllëgi suba, ndax mi ngi gën a yaatu. Bu yaatoo ba law rek, alhamdulillah, ñii seen yàq gi dana mujj mel ne ndimalu furi, ndimalu furi. Waxtu wu ne la ñuy def day gën a furi, parce que ñee du leen saf te duñu am kuñ ko mën a, bu dee couleur la ñu nekk am potit, duñu am kuñ ko tissu ba, duñu am kuñ ko mën a yëbb ci yow, ndax dañuy yëbb rek ci kaw nit ñi, yëbb la ñuy def, yëbb. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu gën cee bàyyi xel ci wàllu googu, ndax sëriñ bi moom léppam dafa jël la gën a metti, bàyyi lu gën a yomb, sacrifier àddinaam yépp di wanew yoon. Waaw, ña wane yoon itam bari na wax dëgg Yàlla ci réew mi. Waaw, boo ko seetee suñu maam Alaaji Malik wane na yoon, Cheikh Ibrahima Niass wane na yoon, Sëñ Njaasaan wane na yoon, ñun ñëpp borom tarixa turux yépp wane nañ yoon bi. Kon Sénégal bu nu wekkoo foofu, yaakaar naa ne suñ mag ñi fan ñu bëgg a jaarale, bu ñu fa jaaree rek duñu am jafe-jafe. Ndax boo ko seetee ci Afrique, ña amul loolu ci fitna lañ dëkk. Waaw, ndax diine dafa baax ci doomu aadama, ndax dafay régulateur la, régulateur dafay réguler, waaw, dafay tollale, di yemale, waaw, di jubbanti, di joyanti. Lu am solo la, di dugg ci xol ak i xalaat, di joyanti ca biir, di dugg ci ay diggante, waaw, Di ko di yellool, di leen yelloole. Waaw, lu am solo la. Te loolu fu diine amul fu ne ak coxara fay daal di dugg, violence. Kenn ku ne loo mën a teq rek, li ñuy wax wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, dama koy faral di wax booy nay ndax kenn ku ne yaa ngi jàpp ci buum gi, waaye da ngay dagg rek yóbbu. Wala tafarraqu ji dañ koy fàtte waxtu wu ne. Sëriñ Tuubaa li mu wax de, man moom laa gën a mën a bëgg di ko fonklu, moo di wala taadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illallah. Gémmiñ bu ngeen gis rek muy génnee baatu laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Waaw, kon nag danoo war a fonkante, ndax danoo tuddoo ay jullit, na dëgg na doon dëgg ci ñun. Jullit nag bu dee jéem a beddi ku moroomam jullitam, ñaar ñooñe kooka jullitam nekkatul. Jullit yi ni ñu def, ni ñu bëgg a def, kenn ku ne wut sa noo bëgg a nekke sa jullit. Jullit lislaam du noonu, siraatul mustaqima la, yoon wu ñuy tege la. Mi ngi mel ne saxaar gu jaar ci raay, bu jaarul ci raay rek du dem ci gaar. Waaw, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne teraanga ju àndul ak coono xamu liggéey xamu ko, àjjana ju àndul ak jaamu Yàlla xamu ko. Kon delloo si xel yi bu baax a baax a baax te nekk benn. Bu fekkee jullit bi day defee nii, mais bu ko neexee wuute googu, ixtilaaf boobu, wuute googu moo indil l'islam ni mu riche, looloo ko indil mu traversé ay réew, wuute ci ay jëf yu sew sewaan nii, waaye nag yépp mi ngi mel ne ay yoon, ki jaar yoon wi, ki jaar yoon wee, ki jaar yoon wee, ñu seet bareb buñ bokk jëm. Waaw, mooy wuute gi, waaye du wuuteeg wanante ginnaaw. Wanante wuute googu nga xam ne fu ci ne, maanaam mën naa koo tuddee sax looy tànn, tànn yu wuute, tànn fee, kee tànn, kee tànn, buñ dajalee, buñ dajaloo, tànneef gi day bari. Waaw, kon loolu turu wuute la, waaye tànn la. Bu ko defee la nga tànn, kee tànn lee, kee naa tànn lee, kenn ku ne fonk la sa moroom tànn, nu boole ko. Bu ko defee muy lu am solo, mu doon sakkan. Waaw, waaye bu kenn ku ne ne man li ma nekk, ku ci newul ku ne mën naa laa jël, mën naa jël paaka te nga ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy sa njiit, mooy sa yonent. Loolu maara day taali ña nga xam ne duñu ay jullit, di ñu déglu, du ñu seetaan, duñu leen mën a wax lu ñu gëm, duñu leen mën a wax it lu leer. Loolu leerul, leerul ñu mën leen a indi. Dañuy bu boobaa ñoo ngi tënk suñu bopp, jatang suñu bopp, tënk tënku jatangu mooy loolu. Bu defee dañoo war a nekk benn, umma bi yépp nekk benn. Sëriñ Tuubaa loolu la digle, dañ ne ko loolu ba wax loolu: yaa malikal mulki yaa man jadda an xawadin yarham jamial wala yaa hadiyan radar. Ñaan ko suñu borom xaj ak seen fu mu wax jullit yu góor yi, jullit yu jigéen lay wax, waaye waxul diw, waxul diw, waxul diw, ñépp la wax, ñépp la ci boole. Ku bëgg boole na la ci, ku bëggul boole na la ci, ndax yéene la aw yiw. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Mu fonk la woon nag lool gàmm, teeloon na gàmm lool itam, daan ko def ci njaarim, di ci joxe lu ne, ndax fonk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ñu koy bàyyi xel waxtu wu ne, xam ne jamono ji ñun noo ko mën a defar. Ab jàmbur mënta ñëw defar nu ko, nun am fulla am fayda. Lii nu dal mooy amuñu benn complexe. Boo gisee nii ngeen mel, sol sa baylaat, boo demoon ba Copenhagen wala nga dem ba Paris wala nga dem ba Madrid, da nga fa gis ab taalibe Xaadimu Rasuul boo xam ne bu koy def da koy def ak fierté. Waaw, amul lenn lu muy rus ak complexe bu muy traîner, boo xam ne bu nekkee ci tubaab yi da leen di bëgg niru, munta nekk. Murid bi noonu la ko suñu borom, sunu Cheikhul Xadim fexe ba jox ko melo woowu.
Te loolu kenn ku ne da nga war a fonk sa cosaan, fonk sa réew. Waaw, ndax ñoom dañoo ñëwoon not ñu, bëgg ñoo soppi, bëgg ñoo melal ne ñoom ni ñu mel ci duñu nangu sax ñu mel ne ñoom, ñu jàppee ko noona. Dañuy bëgg def nu ay jaam. Ba léegi la gën a tar. Dañoo ñëwoon ak i ngànnaay, léegi xel lañ indi yu xereñ yoo xam ne noteel gi daa gën a metti ci wàll gu ne. Kon nag yowu jot na, yow dafa jot, day bëgg a yàgg ca bu yàgg, muy nag arab bi di tubaab bi, ndax arab yi pratiquer jaam ci jaare ko ci Zanzibar, Afrique de l'Est, foofu lañ ko jaare jàpp jaam. Waaw, occidentaux yi ñëw, européens yi ñëw séddoo Afrique. Ñu ko séddoo, dañoo jiital ñañ yaakaar ne buñ ñëwee danañu mën a nax ci diine. Foofu lañ njëkk a jaar. Bañ demee loola te ñu jaare ko ci commerce. Ba ñëwee ba dugg réew mi, lii yàgg am Sénégal mooy diviser pour régner, xajjale kii ak kii, fexe ba ñu fénqaloo, mu fénqale leen, mu jaar sàkk jàll. Loola mi ngi fi ba léegi. Ni mu ko fi dugale mooy xaalis. Déglu leen at yii, kan moo fi wax weddiwaat? Ñaata la buñ ko doon wàññi? Defe naa ne desu fi jóge ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne ay kilifa lañ, ci liñ tuddee kilifa, ndax loolu du kilifa moom, ndax kay wut rekk lu ma am, kooku aswaay rekk la. Waaw, cem as cem la. Waaw, as cem. Kon lii xew moo di alal ak daraja, ku fexe ba mucc ci rek da nga mucc ci seytaane. Kon nañu fexe ba seet kenn ku ne ni ñuy amee amin wu rafet, amin wu jekk ak woyof. Sëriñ bi dugal na ko ci ñun. Kenn ku ne toj na sa xol ba gis nga booy toog ci suuf daanaka doo ko tey. Ñi ngeen def mi ngi nii comportement, doo dégg lu riir ak dal akub yar ak i teggin, te loolu lépp góor ak jom lal ko. Ku mel noonu, société bu mel noonu, loolu buñ ci génnul muy gën a yokk, ci développement rek lañu mën a jëme, ci naataange rek lañu mën a jëmee, ci mbaax lañu mën a jëmee, ci yiw lañu mën a jëmee, ci defaru lañu mën a jëmee. Ndax Xaadimu Rasuul dafa doon defar doomu aadama yi. Bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, ñu proposé ko loo xam ne bu doon taya ma ne bu doon président la, poste premier ministre la wala dara. Mais bi ñu ko waxee buur bi, dane buur amul. Ñu ne ko waaye xanaa moom lii du tayif, ndax lii ñépp ko bëgg a kii. Mu ne déedéet, buur Yàlla rek ay buur, buur amul. Lu am solo la. Foofa la jaayante bi nekk. Dafay am lu la jaral. Waaw, waaye lu baax mënut a yomb. Boo ko yombalee, wéeru ci yombute gi, maara day tàlli sàkket du amul xeer la lay do soppi. Bu ngelaw ñëwee rek, bootul ci suuf nga jëm. Sëriñ bi def loolu, wéeru ci suñu Borom tabaraka wa taala, def tawakkul, dem liggéeyal suñu Borom tabaraka wa taala, bàyyi fi lu mel nii, amul benn complexe. Addina li ko yàq mooy complexe. Complexe mooy xeeb sa bopp di naw keneen. Loolu yàq na Sénégal bu baax a baax a baax. Dañu complexé. Lu ci nit loo ci yaakaar yaakaar ne nit ki xottu nit ki mu doon la, lu ci bari, ndax widd nañ ko, coquille vide la. Waaw, ni wang di def gerte, noona la tubaab bi def ci njàngaleem, jaare ko ci ni wang di def gerte. Xam ne boo ko xoolee dana ne yumm ci kaw te dara newul ci biir. Bu ko defee kookee nag bu la bëggee jaarale fenn, mara day taal yi bu ca boo ca muccul da ngay ànd ak moom xalanku ci wàll yëpp.
Loolu moo fi nekk. Substance bi dañ koo dindi, waaye nag li nga xam ne mooy li ñu jàpp ne dañ ci rafete njort mooy njàngaleem sëriñ bii ak njàngaleem ñu baax ñi, ñu topp ko. Alhamdulilah, day dem naa Ndakaaru, dem ca quartier yi nga xam ne yooyu daawu fa xew. Léegi de lii rek la ñuy def, te lii moo mën a sowe réew mi, kuréel yi ak njàng mii. Waaw, ndax boo ci nekkee doo jàkkaarloog sa morom di ko yéene aw ay mukk ci àddina, ndax li na ci yow rek ngay dugal ci sa morom mi nga jàkkaarlool. Waaw, ni ma ko waxee léegi. Kon lii rek moo mën a sowe réew mi: yéeneente jàmm, fonk liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, ko defee nii ngeen niroole ay yére, noonu ngeen di niroole ay jikko, noonu ngeen di bokk di liggéeye, noonu ngeen di yéeneente jàmm. Lu am solo la. Kon soxna yi itam ñu ngi leen di sant bu baax, seen taxawaay gis nañ ko. Noppalu leen fan yi yëpp, noppalu leen. Yéen a ngi ci togg ga, yéen a ngi ci raxas ba, yéen a ngi ci lépp. Waaw, boole ko yéene yu rafet. Kon noo ngi sant képp koo xam ne teew nga fi, di ñaan suñu borom ñu bàyyi xel rek jamono, ndax jamono fii mu toll nii boo ko dee seet dafa da ngay tiit, da ngay tiit. Wax weddi, jël lu baax bonal ko, jël lu bon ba koo baaxal. Kenn ku ne day mel ne sa bopp dong moo la bëgg a boole ci sa moroom, moo la bëgg a bàyyi ci sa moroom. Te loolu alhamdulilah, Yàlla baax na ba ñu mag ñi bàyyee loo xam ne mën nañ koo gànnaayoo ngir xeexe ko loolu, ba mu mën ñoo tàbbalaat ci yu gën ñoo saxal ci ak dëgg ak yu. Waaw, kon nag mu gën cee góorgóorlu bu baax rek. Ñoo ngi sant bu baax nag, ndax gis nañ ne koo ci gis ci yéen rek la na ci yu ci moom ma nga ca moroom ja. Wane ngeen ko bu baax a baax a baax, jëfe ngeen ko, xalaate ngeen ko, yéene ngeen ko, yéene ngeen ko, yéenante ngeen ko, te loolu am solo la. Bu ko defee nu fexe loolu di law rek, kenn ku ne di fexe di lawal, bu dajee rek daal di maase, te bu maasee indi jàmm ak afiya. Kon Yàlla na ci Yàlla saxal. Kon noo ngi sant ñëpp, kuñ tudd ku ne ak kuñ tudd ñëpp, ñoo ngi leen boole di sant, di ñaan suñu borom def nu di fi daje ay ati at, ay ati at, di ko gën a mën a jaamu suñu borom tabaraka wa taala, te mu ànd ak wér ak kàttan ak tal. Kon xam naa ñu bañ a guddal ndax waxtu wi mi ngi bëgg a jot. Ñuy sant ñëpp, di sant ñi nga xam ne bëggoon nañoo teew te teewuñu, te ngeen teewal leen. Di sant mbokk yi, xarit yi, am ngi jàmm yi, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Waaw, di bég lool nag ci nekk seen dëkkandoo fii, di bég lool nekk seen mbokk, di bég lool di nekk seen xarit, incha allah. Kon ñoo ngi leen di jottali nuyoo bokk yépp fan jóge ca Touba ak dëkk yi ñuy dem yépp. Kon Sénégal nii la, ñëpp bokk lañu. Waaw, ñëpp ay mbokk lañu. Nañ ko rafetal rek, nañ ko rafetal. Li jabane jax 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 jax, mag ñi bàyyee nanu ngànnaay loo xam ne mën nañ cee mucc, mooy li ma leen wax léegi. Kon Yàlla na Yàlla musal, Yàlla na Yàlla xéewalal, wërsëgal ñu, barkeel njaboot gi bi jaahi saydu wujoot. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.